Mën noo toog di ko wax.
Yaakaar naa mën nga ba gisin bi sax, gisin bi demeetul woon noonu.
Waaw, loolu kay, loolu ñëpp a ngi, ñëpp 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 leer na ñëpp, ndax am nattu la, xëy xëy rek ba di nax saay noonu. Wallahi alazim, barke Borom Tuuba. Ma jàmbat ko ko, bi ma ko jàngatee jàmbat, mu ne ma del jàng xasida yi rek. Man daal ba benn bis laa toog, mu ne ma mbay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ah man de mbay sa bët yi boobu metti du tar na lool sax, ba gis gi demewul bu net écran bi bu ma ko bëggoon a gis danaa ko dand fii ak lu génn bunt bi ngir mën a for tuuti. Mun ma ah mbay, taxaw di jàpp ci bët bi yëkkati ko, sa bët yi de kii na lool de, waaye de ah njott naa ni boo demoon ci hôpital yi xëy na du ñàkk deen la mën a jox. Ba jàgg mu ne ma looy gën di màgg muy gën di dañ. Barke maam Cerno Ibrahima.
Rawal rawal.
Bindul jox ma tifliw defu dara, dani ma looy gën di màgg muy gën di jëñ, nekkal ci xasida yi rek. May jàng xasida yi ci gëm gi mu gëm Sëñ Tuubaa ak doyloo gi. Damaa xëy bis àll jàpp ma, ma ne ko sama bët yi de yaa ko faj. Mu ne ma faju ma ko de, xasida yi ngay jàng ñoo moo ko faj. Barke alxuraan. Mu jaar ak man ci jaaruwaay yu bëri, maa ngi koy wax ci ñi fulkul masoon, xanaa mi ngi toll 8 at ma di ko jàngal. Sëñ bi daf maa teel a yar ci def ngir yàlla. Moo tax bu may jàng adduna sépp buñ taxawoon sama kanam ak buñ ko wuutee laa yemale. Léeg-léeg sëñ maag ñoom sëñ Saaliw ñu wet ci jàkka ji, fa la ñuy jàng fulku, ñoom ñu jàng xuraan yi ba dog jot ñu dog. Mindeef duñ fa fekk si ku dul yàlla. Loolu daf ma cee teel a yar. Ci njëkk bu ma daan jàng fulku masxoon, ndem si yàlla si am di noo ngi koy jaar te ñaan suñu boom dolli ko yërmande ak njéggal. Dañuy def day bàyyi ba nawaafil ba noppi, xam ni moom ku nekk foo wéer sag wet ngay wut. Mu ne ana am di, mu ne ko acca ñëw nga takki rajo ci mbaar yi. Si am di ñëw takk rajo, mu ne mbay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ana fulku bi, mu ne ko mi ngi nii de Mbàkke. Mu ne ma génn ci génneel, ma génne, ma toog nii tiim fulku, mu tëdd nii ci lal bi soonu tiim ma. Ma jàng jàng jàng, léeg-léeg 3 waxtu ci guddi dana jege. Su ma ñaanee rek tifli mu raayoo dal di fatuwaat ba ëllëgaat. Ni ma lisaanu xaal bokkut ak maqaal. Te Sëñ Tuubaa dana communiquer ak man ci léeg-léegi ci mbir mu doy waar nag. Wallaahi alazim, barke alxuraan. Bay di tax ma jàpp ko te indi ko fi. Sëñ bi maa ngi koy nettal Sëñ Saaliwu, dafa am loolu sëñ am du wanewu de.
Déedéet.
Wallaahi alazim, tollu ma fenn, du ma lenn itam, as njaam su xeebu la, waaye man bokk naa ci ñi gëm ñi Sëñ Tuubaa du ko fi jóge. Barke Muhammadu Rasulullahi. Damay connecté ak moom zéro distance, may yëg ni mi ngi ci moom. Da ngay dem ba xam ni lii moom doonatul num tuddati. Dañoo toog fii ci jàkka ji barki démb, kañ lañ jàng asma ahlu badar. Damay tàng lool ba mujj gi, barke borom Tuubaa, toog toog bu normal mënatuma ko. Jekk saa yi melaat dañ may dugal ci frigo, may yëkk sedd muy dugg ci sama yax yi bu baax. Da ngay xam ni am na lu xew. Bi ma amee rek man damaa jekk saa yi ma xamatuma fu ma nekk. Wallahi alazim, léeg-léeg ma jàng xasida yi ba nekk foo xam fépp day weex, te Sëñ Tuubaa lay jëlee foofu di la yóbbu foofu de. Moo tax wax ji Sëñ Musaa Ka wax karaamaati rijaale sa mboobitum nekk place yi ñu war a màggal la say gone toog.